بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu siwaat ci seen émission Tafsirul Quran. Ngeen du ko am bés bu Yàlla sàkk ci weeru koor wi. Tey jii nag ñi ngi tollu wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifatan, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bi xamdik wa nuqaddisu lak, qaala inni aclamu ma la taclamuun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Baqara, aya 30. Kon tey ñi ngi ci fanweereelu aaya ci Suratul Baqara bi suñu Boroom di yëgal malaayika yi li mu namm ci planète bi ñuy tuddee planète Terre, mooy al ard. Al ard, al ard mooy suuf bi nu Yàlla wàccee nun doomu aadama, def ñu fi ay responsable, ñu war a doxal suuf, ñu war a dundal suuf, ñu war fi wéyal ay ahkaamam. Bi Yàlla defee loolu ba noppi, daf ko yëgal malaayika yi. Lan lañ jubli ci bi Yàlla defee loolu ba noppi? Mooy plan bi pare na, maquette bi lay gaaral malaayika yi, ne leen nag mbir maa ngi nii, lii la nu na ma def. Malaayika yi ñëw joxe seen xalaat. Sunu Boroom xamal leen ne leen dama leen doon yëgal rekk ne def naa ko ba noppi, waaye xalaat bi ngeen joxe wuute na lool ak li am, waaye di ngeen xam ci mbindeef mii ma bind loo xam ne xamu leen ko woon, parce que man mi ko sàkk dama ci xam lu kenn xamul. Kon ci tënk, loolu mooy aay bi ñu jàng léegi. Buur bi dafa wax ni baad audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa id qaala, fàttalikul bi mu waxee, yow yonent Yàlla Muhammad, wa fàttalikul id qaala, ba mu waxee, rabbuka, sa boroom, lil malaikati, ñeel malaayika yi, inni, man Yàlla, jaailun, aji def la. Kon mbir mi wees na. Fil ardi, ci suuf, xalifatan, kuutaay, mooy représentant. Yàlla ne man def naa kuutaay ci kaw suuf, koo xam ne mooy wéyal ahkaam yi ma ci namm. Kon suñu Boroom samp na xilaafa, waaye xalifa bi Yàlla def ci Aadama dafa wuuteeg lool li nu xamoon ci xalifa. Nekkul dafa rëdd xalifa pour xalifa boobu di ko wuuti ci dara, ci lu Yàlla di fàddu. Déedéet, sunu Boroom dara du ko fàddu. Dafa wàcce ab xalifa boo xam ne li mu nam ma doxal ci ay atte, kooku moo koy doxal. Li mu nam ma wéyal ci programme ci kaw suuf, xalifa boobu moo koy doxal. Kon xalifa boobu, loolu la ñuy tuddee xilaafatu rahma, xalifa yërmande. Lan mooy xalifa yërmande? Doomu aadama amul capacité di wax ak Yàlla directement. Kooku doomu aadama amul niveau boobu, mënul nekk. Ñun mënuñu décortiquer waxu Yàlla directement. Liy jógee ci Yàlla su wàccee ci ñun direct, attanuñu ko te duñu ko dégg. Mais sunu Boroom ci yërmandeem mu ut intermédiaire boo xam ne wax bi balaa muy yegsi ci ñun, daañu ko segg, seggaat ko, seggaat ko ba nga mën ko déglu. Moo ne day technologie bii rek nu yore. Am na yenn vidéo brut nga xam ne buñ ko filmer nii rek, pour nga seetaan ko sa WhatsApp, daanaka problème la. Foog ñu dugalaat ko ci ay application, jéem ko concentré, segg ko, woyefal ko ba sa WhatsApp mën ko lire, wa ilaa doo ko lire. Même courant bii nga yor di consommer, bi jógee ci poto lampe bi direct, kooku du wàcc ci sa kër parce que attanuloo ko. Ñu defal la compteur, defal la disjoncteur, di la régleel ñaata volt moo baax ci sa lampe, sa transfert di la ko yónnee mu yem ci. Loolu mooy xilaafa rahma. Yàlla indi malaayika sotti wax ji, gis nga mu gën a oyof. Mu jëlaat Beneen nit bu spécial ñu tuddee ko yonent, mu def leen ay maasuum, def ci ñoom lu mu deful ci benn mbindeef, wàcce waat ci ñoom wax ji, mu segguwaat encore. Yonent yooyu jëlaat wax ji, génnee waat ko, mu war a jóge waat ci ñoom, degré bi day gën a suufe. Kon loolu chance la bu ñu Yàlla may pour ñu mën a dégg waxu Yàlla te duñu alku, te duñu loru, te duñu gaañu. Kon xalifa bi Yàlla wàcce ci ñun mooy xilaafa rahma, xalifa yërmande la. Kon sunu Borom nee na malaayika yi: maa ngi wàccee ab xalifa ci kaw suuf. Malaayika yi xaalu, ñu tontu, xaalu, malaayika yi wax ni: yow sunu Boroom, atajaalu fiha, ndax da ngay def ci kaw suuf, man yufsidu fiha, koo xam ne dafay yàq ci kaw suuf? Lan la jublu ci yàq? Mooy koo xam ne dafay moy Yàlla. Ñoom mooy Yàlla ci kaw suuf, jàpp nañ ne mooy yàq suuf. Wa yasfiku dima, koo xam ne dafay tuur deret, mooy day rey nit mbaa muy agressé nit. Ñu ne ko: ndax ku mel nii nga bëgg a andi ci kaw suuf? Te wa naxnu, fekk ñun, nu sabbixu ko, ñi ngi lay sellal, ñi ngi lay sàbbaal. Waaw, ñi ngi lay sàbbaal. Nu sabbixu, ñi ngi sàbbaal, bi xamdika, ci sant la, mooy subhaanallah wa bi xamdihi, wa nuqaddisu lakka, ñi ngi lay sellalal, yow sunu Boroom. Qaala, buur bi tontu ni: inni, man, alamu, xam naa, maa laa taalamuuna, lu ngeen xamul. Mbindeef mii ma sàkk, dama ci xam lu ngeen xamul. Téere yi nee nañu Yàlla njëkkoon na bind benn xeet bu ñuy tuddee jaan lu jiitu doomu aadama. Am na ñu ne sax ci xeet boobu la Iblis bokk. Ñoom ñu nekkoon ay représentant wu Yàlla ci kaw suuf. Bi ñu ñëwee, ñu yàq suuf. Mooy Yàlla rek la ñu nekkee woon ci kaw suuf ak reyante bu dul jeex. Yàlla jéppi leen ba faagaagal leen, jëlee leen ci kaw suuf. Moo tax bi Yàlla namaatee bind doomu aadama, defaat ci doomu aadama benn formule. Formule bi mooy lan? Malaayika yi dañu yërndu doomu aadama, gis Yàlla def ci moom li ñu tuddee kàttanu bànneex, quwwatu shahwa. Te loolu amul ci malaaka. Malaaka amul élément buy yëg bànneex. Xam nga ba ci suñ technologie yi rek, téléphone yu njëkkee, téléphone bu am photo, loolu boo yeewoon ñi génn àddina wax leen ko, duñ ko gëm. Téléphone bu am photo, téléphone bu am rajo, téléphone bu am caméra. Loolu nag dëgg-dëgg téléphone yu njëkk ya, boo laajoon ña ko doon defar, dañ naan la loolu munta nekk. Niki noonu suñu Borom, mbindeef bii mu mujjee defar di doomu aadama, daf ci dugalaale ay application yu doy waar. Yooyu yéem malaayika yi. Daf ci bokkoon mooy li ñuy tuddee kàttanu bànneex. Benn bi ci des mooy quwwatul xadab, kàttanu mer. Malaaka du mer, amul sax barab bu muy meree. Malaaka du yëg bànneex, amul barab bu muy yëgee bànneex. Te force bi lay yëgal bànneex ak force bi nekk ci mer, ñaari force yooyu kenn mënu ko maîtriser ku dul Yàlla. Moo tax bi ko malaaka yi gisee rek, immédiatement dañ ne kii dina mooy Yàlla benn, parce que kàttanu bànneex bi mënu ko maîtriser. Ñaareel bi ci des, dina rey nit, parce que kàttanu mer gii ñu gis ci moom mënu ko maîtriser. Ñoom lii moo tax ñu wax ne Yàlla, kii nga fi indi dina yàq suuf et encore dina tuur deret, ndax ñaari force yu ñu gis ci moom. Ñu fàtte beneen force bu ne ci doomu aadama te waxuñu ko, mooy quwwatul aql, mooy kàttanu xel. Kàttanu xel Yàlla daf ko def ci doomu aadama. Xel mi nag moo war a maîtriser doomu aadama ba mer bi du ëpp, bànneex bi du ëpp. Kon xel mooy frein. Al aqlu sax loolu lay tekki ci arab, mooy frein. Kon Yàlla moo leen gën a xam doomu aadama, def na ci moom bànneex, def na ci moom kàttanu mer, mais dafa def ci moom ay frein, li ñuy tuddee xel. Su mer mi bëggee ëpp, nga téye sa bopp. Mer muus, waxuma mer moos. Waaw, mer moos la tubaab bi di wax, mais ñun mën nañ koo jëriñoo def ko mer muus. Loolu yombul, waaye Yàlla def na ko ci doomu aadama. Am na lu ñuy tuddee kàttanu mer, am na xel mu mën a maîtriser mer mi. Am na lu ñuy tuddee kàttanu bànneex, am na xel mu mën a maîtriser kàttan googu. Loolu la malaayika yi réere nag. Moo tax bi ñuy àddu bàyyi woon ci xel. Yàlla ne leen: inni a'lamu ma la ta'lamun. Am na élément bu ngeen bàyyi, mooy xel, te koo koy tabax àddina. Bi Yàlla waxee loolu rek, malaaka yi tiit, daal di jéggalu Yàlla. Inni a'lamu ma la ta'lamuun. Wa allama al aadama, wa allama, daal di xamal Aadama al asmaa, tur ya, kullaha, mboole seen. Sunu boroom bind na lépp. Gis nga ba ci caméra yi ngeen yore, bokk na ci li Yàlla xamaloon maam Aadama. Micro, fil, loolu mooy asmaa ya. Lépp luy jumtukaay, lépp luy jumtukaay te war a ñëw fii ci àddina, fekkoon na Yàlla sàkkoon na ko ne lii dinañ ci yegsi. Yooyu yépp la Yàlla xamal Aadama. Lu mu bind rek, luy objet rek, mu xamal ko asma yépp. Fekk dafa ubbi rideau bi, wan Aadama asma yi. Aadama yi di gis bool, gis paaka, gis kuddu, gis cin, bâtiment, micro, fil, lépp lu Yàlla bind, Aadama gis na yépp, mais xamu ci dara. Sunu boroom nag ci mbaaxam, wa allama al aadama asma, lu ci ne mu xamal ko ko ne ko lii mooy nangam, lii nangam la, lii nangam la. Loolu la ko Yàlla doon xamal. Waaw, moo tax ba yii ñu téye, Aadama xam na ko, parce que Yàlla defoon na ko ci biiram. Loolu mooy wa allama, mu xamal Aadama al asmaa, turu bépp jumtukaay. Xamaale na jumtukaay bi ci boppam, parce que daf ko exposé jumtukaay bi ba mu gis ko, te Aadama xamul jumtukaay bi nan la tudd. Mu ne ko jumtukaay bi nangam la tudd. Loolu moo waral nga nekk wolof, kii nekk séeréer, kii nekk tukulóor, ànd ak loolu yépp, ku ci nekk am nga jumtukaay bu ci nekk xam nga nu mu tudd. Ñu xam cin mooy lan, xam bool mooy lan, xam paaka mooy lan, xam micro mooy lan. Li tax ñu xam ko, Yàlla daf ko soloon ci suñu maam Aadama ak xeet wa ci boppam ak làkk wa, lépp lañ ko solaale. Loolu mooy wa allama al aadama al asma kullaha. Moo tax xeet yi duñu dañ di am, di dañ di ñëw, parce que Yàlla moo ko sol ci maam Aadama. Bi mu noppee ci loolu nag, summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula, pour teññali malaayika yi. Summa aradahum, topp mu gaaral mu sàmmayaat yi nag, musammayaat yi mu gaaraloon Aadama, mu gaaral ko malaayika yi. Malaayika yi xamuñu ko. Summa aradahum, topp mu gaaral leen, alal malaayikati, ci malaayika yi. Fa qaala lahum, mu wax leen ne leen anbi'uni, soloo leen ma, bi asmaai haula, ci turu musammayaat yi, wax leen ma mooy lan. In kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di dëggu ca la ngeen waxoon. Waxoon ngeen ne yéen a gën a xam, yéen a xam, yéen a mën, yéen a sell, wax leen. Parce que li malaayika yi nëbboon seen biir, Yàlla dina ko wax ci kanam. Bi leen Yàlla gaaralee ne leen wax leen ma musammayaat yi nu ñu tudd, malaayika yi tontu ne ko, qaalu, ñu wax ni subhaanaka, tudd nanu sak sell yow Yàlla. Subhaanaka, tudd nanu sak sell yow Yàlla. Laa ilma lana, déet benn xeetu xam-xam di nu ñeel. Gis nga, amuñu daraay xam, illaa ma alamtana, lu dul li ñu xamal. Innaka, naka yow Yàlla, anta, yow Yàlla, muy takiid, al alimu, yow yaay aji xam, alxakiimu, yow yaay aji xarañ. Fii kenn xamu fi, Yàlla rek a xam. Kenn xereñul, Yàlla rek a xereñ. Parce que loo fi yéem lu ne, ka ko defar Yàllaa ko defar. Qaala, daal di wax nag, yaa Aadamu, moom Yàlla ne yow Aadama, an bi um, soloo leen, soloo leen, bi asmaai haula, ci turu yii ma la tegal, mooy musammayaat yii ma la tegal, soloo ma seen mbir. Bi asmaai haula, an bi um. Qaala yaa Aadam, qaala, Yàlla wax ni yaa Aadamu, yow Aadam, an bi um, soloo leen, bi asmaihim, afwan, ok, bi asmaihim, soloo leen seeni tur, maanaam jàngal leen lii mooy lan. Adama commencé nekk professeur ba nag, parce que jàng na bind bi ci suba, tey ci ngoon ma ngay dem jàngal malaayika yi. Falamma ambaahum, bi leen Adama solo, bi asmaihim, ci seeni tur, lii mooy nangam, lii mooy nangam, lii boo ko bëggee def lii ngay def, lii ak lii boo ko composé moo lay jox nangam. Su ëllëgee bu ñu yeggee barab sàngam, boo jëlee fil tel ak fil tel boo ko boolee moo lay jox nangam, comprimé tel ak comprimé sàngam soo ko boolee mooy faj nangam. Lépp la jàngale waale, science ak lépp Yàlla xamal ko Aadama ci diir boobu. Suñu borom tontuwaat, xaala, daal di wax: alam aqul, ndax dama waxul woon, lakum, ñeel leen yéen malaayika yi, inni man Yàlla, alamu, xam naa, xayba samawaati, fadduk asamaan ya, maanaam la kumpawu ca biir, wal ardi, ak la umpawu ca biir suuf ya, Wa alamu, xam naa, maa tubduuna, li ngeen feeñal ci kaw, mooy wax ji ngeen waxoon sànq ne waaw, Yàlla da nga fi bëgg a andi ku lay moy. Xam naa loolu mooy la ngeen feeñal. Wa maa kuntum taktumuuna, ak li ngeen nëbboon ci seen biir xol, mooy ba ñu gisee Yàlla na mu bind Aadama, wax leen ne mbindeef mii la Yàlla bind, ñoom ñu ne seen xol: ah, en tout cas Yàlla du bind ku nu gën a sell, Yàlla du bind ku nu dàq jaamu, Yàlla du bind ku nu ëpp xam-xam. Loolu mooy inni a'lamu wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumuuna. Ñoom li ñu feeñal mooy li ñu wax ci kaw: ah, Yàlla da ngay bind ku lay moy, ah, Yàlla da ngay bind kuy tuur deret. Waaye la nëbbu ca biir mooy la nu wax seen xol, mooy Yàlla du bind ku leen gën a tedd, Yàlla du bind ku leen ëpp xam-xam. Loolu la leen Yàlla feeñal ne leen inni a'lamu maa la taalamuun, lam leen njëkkoon a wax. Wa is qul naa, fàttalikul bi ñu waxee, yow yonent, lil malaikati, ñeel malaikati, usjudu, sujjóot leen, li Aadama, ñeel Aadam. Fa sajadu, daal di sujjóot ñoom ñépp, illa Iblisa, ndare Iblis, lu dul Iblis. Suñu Borom wax malaayika yi nag: màggal leen Aadama. Ñu sujjóot ko sujjóotu màggal. Mais sujjóot bi du sujjóot bi ñu xam sax ci julli. Sujjóot li ñu xam ci sujjóot ci sharia, juróom-ñaari cër moo koy def. Mooy jë, bakkan, mën nga ko boole sax benn cër, ñaari loxo, ñaari óom, ñaari catu tànk, jëbeeg bakkan bi boole ko benn. Lii ngay boole ñu tuddee ko sujjóot. Su dul loolu, li nga def du sujjóot. Jëwu kase du sujjóot, bakkanu kase du sujjóot. Te ñoom sax sujjóotuñu wuñu loolu, dañu incliné woon rek, dañu def genre incliné, mooy nga lunk, nga xaw a sëgg nii, màggal ko, siggi. Noonu lañ daan nuyoo buur yi. Loolu la malaaka yi defal maam Aadama pour màggalee ko ko ngir xam-xam bi mu leen jàngal. Ci la ñu waxee nag ne ndekente kon taalibi bu nekk dafa war di màggal sëriñam. Sëriñ biy jàngale xam-xam ci taalibeem, di ko dimbali ci wàllu Yàllaam, taalibi bi dafa am àqu màggal ko, jox ko cër. Su ko defee loolu la mooy màggal gi, mooy jotewul dara ak sujjóot bi ñu xam ci Yàlla, jotewuñ dara. Sujjóotal Yàlla kooku juróom-ñaari cër moo koy def. Ñaareel bi ci des, Aadama xibla la woon rek ci malaayika yi, mais du woon mooy jëmmi sujjóot bi. Dañu viser Aadama, mais Yàlla lañ sujjóotal. Dañu viser Aadama, mais Yàlla lañ sujjóotal. Aadamaay xibla bi nag. Booy julli, fooy jublu? Penku. Du kaaba gi ngay jublu? Ah, est-ce que kaaba gi la ñuy jullil? Parce que kaaba gi xibla la ci ñun, mais Yàlla la ñuy dàkk. Aadama loolu la woon ci malaayika yi. Loolu mooy wa iz qulna lil malaikati isjudu li Aadama fa sajadu illa Iblisa. Iblis rek moom rek a des, aba, bañ na, wastakbara, mu rëy, wa kaana, mu mujj nekk moom Iblis, minal kaafiriina, bokk ci yéeféer yi. Kaafir mooy koo xam ne dafa fakk jëf, mooy koo xam ne dafa gis teraanga ba pare dëgg ci tànkam. Iblis, li ko Yàlla defal ci teraanga, nga xam ne tur wu ne tuddee nañ ko, gox bu ne taxaw na fa ci asamaan, Iblis xëy weddi Yàlla, dindi ko. Ndax lan? Benn jaam bu Yàlla bind ne jox leen ko cër, màggal leen ko, xamal ne leen. Iblis taxaw fàtte teraanga bu ko Yàlla mës a defal, ne moom du ko def parce que moo gën Aadama. Lii la ko Yàlla génnee, boole ko ci ay yéeféer yi.